Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel ni itam niñ koy faral di defee rek, seen jotaay bi nga xam ni dañ ci waxtaan leen ci ay poñ ci wàllum ñaan asrar, waaye tamit ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni itam ñu ngi dellu si waat fii nga xam ne ci diwaanu Parcelles Assainies, fekk si fi tey Thierno Racine. Mbokk yi nag, waaye tamit ñoo ngi jaajëfalaat bu baax a baax sunu mbokku téléspectateur bu internet bu Info Rewmi, ñu ngi leen santaat bu baax a baax. Thierno, mi salminama, asalaamaaleykum.
Assalamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala seydina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. La hawla wala quwwata illa billahi aliyul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maa ngi nuyu mbokku téléspectateur Info Rewmi yëpp, ku nekk ci turam ak santam. Di ñaan Yàlla lépp luñ fi waxtaanee tey, Yàlla na nekk barke ñeel ñëpp, Yàlla nekk njëriñ ñeel jullit ñi, ñeel xaalam bi yëpp, fu doomi aadama nekk, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke mboolem jàmbu Yàlla gërëm.
Jërëjëf Thierno Racine, yaakaar naa ci nuyu sell yu tedd yi itam am na solo lool, askan wi itam xam naa itam ñu ngi koy rafetlu. Thierno Racine, mu mel ni bu ñu nee Racine, Thierno Racine alpulaar, mu mel ni yaa ngi daanaka nee naa la mi salminam, xam naa nag ci pulaar, pulaar bi ñu ngi lay xaar, namoon la lool itam ci int, moo tax ñu daw indi la, faw nga wax ak ñoom tey.
Eyyi, Ceerno Racine ko haalpulaar, jibinaami ko Tamba, kono jinnaaɓe am ngummi ko Fuuta, wuro biyeteeɗo Njawara, 5 kilomètres de Podor. Toon njeyaami, je suis fier d'être haalpulaar. Kami haalpulaar, kami ɓii fuutanke. E donc on woni Ceerno Racine. Mbaɗan salmina banndiraaɓe haalpulaar en fof, wonɓe caggal leydi, wonɓe États-Unis surtout, noddoɓe kam toon, no kaala kam haajuuji maɓɓe. Wonɓe Canada, mbaɗa salmina ɓe, mbaɗa ene heewi toon koreeji haalpulaar noddoɓe kam téléphone, no kaalna kam problème uji maɓɓe. Mbaɗan toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah won balloowo, yo Allah tawɓe taɓe ngoni toon walla ɓe. Minen min mbaawa haydara, ko Allah tan min duwoto. Allah rokkirta, ko Allah haɗata. Allah noon wi e Qur'aana, ñaagoɗe kam mi rokka mon. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi amen hadis, duwaaw woni silaama juulɗo. Kono noon min duwoto Allah tan. Allah noon ruttinta duwaaw jiyaaɗo mum. Allah ruttinta muk duwaaw jiyaaɗo mum. Kono emen njetta Allah no Allah waɗi amen nde haalpulaar, sabu yimɓe fof no nganndi haalpulaar kam koko roni ganndal. Asrar, ko haalpulaar koko roni ɗum. So wonaa kaaw ma tan ko bamma, so wonaa bamma ko taane. Emen njetta heen Allah no feewi. Min njetti heen Allah no feewi. Min Ceerno Souleymane Baydi woni taanam. Ceerno Souleymane Baydi moni fof no anndi ɗum. Lasararanke mawɗo wonno. Baabam won ko haali kam heen ko heewi. So temps o rokkirino ɗum, mami haal ɗum. Bam makko ko Alpha Baydi wiyeteno, ko joom jinneeji wonno. Kono noon ko toon njaltumi, ko toon woni aslem. Kono asrar mbaɗa sikki hay so mi ɗaanotono sah, ko mbaɗmi heen fof ina gasa. Sabu haalpulaar en wiyete ko kala ko ronaaka wona goonga.
Machallah, jërëjëf Thierno Racine. Mbokk yi, tabarkalla, mu mel ni tam la ñuy wax ca pulaar, ña dégg pulaar tey bég nañu. Ñoo ngi ñuy bàyyi xel, xam naa ne bég nañ lool, waaye itam ña ko déggul it xam naa amaan itam dañ am luñ ci for. Waaye itam moom xam naa ni moom na ma koy waxee rek, mi nani seeɗa tan lañ ca wax moom dégg nañ ko, tabarkalla, lépp nga delluwaat ko sunu borom, sunu borom rek a xam. Jërëjëf Thierno Racine. Thierno Racine, borom Asxaabul Kaafi. Asxaabul Kaafi.
Asxaabul Kahfi.
Kahfi. Mu nekk loo xam ni lu doy waar, ñu di lu ko melee, ñu la koy dénk. Lan kàddu googu Asxaabul Kahfi, bëggoon nañ ki xam tam lan la wund moom.
Waaw, Cheikh Mountaga, yow da nga xaw a sob.
Sob bu ma nag, fu ne laay dugg.
Lu ne yaa koy lijjanti. Asxaabul Kahfi secret la boo xamante ni dafa baax ci ñi nekk bitim réew. Xam nga Asxaabul Kahfi mooy ñooñu nga xam ne dañoo tukki woon, réer, nelaw at yu bëri yooyu. Ñooñu ñoom ñooy asxaabul kahfi. Secret la nag boo xamante ni képp ku nekk bitim réew, boo ci jotee daal, tabaarikàlla, dana yombal say mbir, dana la indil jàppandal ci sa lépp. Waaw, secret nag secret la tudd. Sama sëriñ moo doon wax ne mu ne mbóot bu génnee rek nekkatul mbóot. Secret moom secret la tudd. Loolu mooy Asxaabul Kahfi. Danañ ciy def nag lu bëri. Asxaabul Kahfi bokk na ci soo taaloon fii safara, soo ko bindee, boo ko sàndee ci safara si, safara si fay.
Moom Asxaabul Kahfi.
Moom Asxaabul Kahfi. Bokk na ci su ko nit amee, su duggoon ci oto bu accidenté, bu oto bi mokk, moom dafay génn te dara du ko wokk. Moom bokk na ci su ko góor amee, su ko naanee benn yoon ci dundam, dootul tële ba keroog muy génn àdduna.
Bokk na ci bu ko nit sëlëmoo ci kanamam dootul gumba. Asxaabul kahfi bokk na ci su ko jigéen naanee dafay njaboot, dafay nekk koo xamante dafay njaboot te doom yi danañ barke. Bokk na ci it boo ko joxee xale lu mu jàng da koy mokkal. Asxaabul kahfi daal njëriñ la boo xamante ni soo ko xamee njëriñ kese la te dara du ci lor. Loolu mooy asxaabul kahfi. Waaw, dañ koy jëfandikoo nag lu bari, moo tax léeg-léeg nit ñi di ñu tooñ naan Thierno Racine borom asxaabul kahfi. Waaw, loolu yëpp danañ koy dégg.
Macha Allah. Soo ko jëfandikoo, buñ ko déggee ci waxin, amaana li ñuy jëfandikoo la, amaana loo xam ne tamit day ànd ak yow foo mënta toll. Bëggoon nañ ko xam, am na ñoo xam ne naan bi wax nga ko, ndax loolu ci boppam tamit am na loo xam ne moom daanaka ñàkk naan bi itam am na loo xam ne xëy na da nga koy da ngay ànd ak moom, maanaam li ngay takk la. Est-ce que am na ci secret?
Waa, am na lu biñ ci def nombo boo xamante ni juróom-ñaari bakkan lay doon. Boobu pour affaire noon la. Waaw, xam ne tey boo nekkoon ci liggéeykaay wala société, entreprise yu mel noonu. Xam nga Thierno Mountaga, man bugguma kuy jóg di def nit dara. Nit na ñag boppam rek ba ku la def dara gis ko. Loolu moo am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy wax ne la diine laa darara wala diraara, bul lor kenn, waaye nag bul nangu ñu lor la. Léegi nag nan ngay bañee nangu ñu lor la? Mooy jóg ci sa bopp. Jóg ci sa bopp ba nga xamante ni ku dal sa kaw rek dana ko gis. Gis nga aduna bi sax toll na ba fu mu nekk nii, ku nekk yaa ngi wut arme nucléaire, ku nekk yaa ngi wut arme nucléaire wala arme chimique, yaa xam. Loolu yëpp ngir feganduku ba nga xamante ni benn réew du ñeme dal sa kaw. Noonu la nit waree wut arme nucléaire ba nga xamante ni kenn du ñeme dal sa kaw. Ndax nit nu mun a munee, ñëpp xam nañ ne ñaari buntu moo am, buntub zahir ak buntub baatim. Buntub zahir, nit ki dafay fekk fi nga toog jóg dóor la, wala saaga la, wala yàqal la, wala sosal la. Loolu nit ki mun na lay yàqal ci buntab zahir. Bu dee buntab baatin la, nit ki mun na lay yàqal te doo ko gis. Loolu nag soo ko bañee, yow da nga koy jóg nga jiitu ko ci buntab baatin boobu. Moo tax ñi weddi asraar, man dama jàpp ne dañoo xamut. Ndax Yàlla ñaari alim yi Yàlla moo ko wooteel boppam. Huwa bi kulli shay'in qadirun, huwa bi kulli shay'in alimun. Yàlla mu ne man maa yor kàttan yépp, waaye man maa xam lépp. Te ñaar rekk am nag, wax naa la ko, buntab zahir ak buntab baatin. Boo taxawee ci buntab zahir, xam nga ni tooñkat am na. Ndax nit mun na la fekk nga taxaw mu dóor la, nit mun na la fekk nga taxaw mu nangu sa alal, nit mun na la sosal loo defut. Loolu zahir la. Kon nag ni zahir amee ay tooñkat, baatin bi noonu la amee ay tooñkat. Ku dal sa kaw gaañ la. Soo waxee ne man kenn mënulu ma dara, te ci zahir nit mënal la dara, nit mën na la fekk nga taxaw mu dóor la te du mujj fenn nag, yéeg ak wàcc rek lay mujj. Waaw, kon bu fekkee ne ci zahir la nit mënalee dara, lu tax nga bëgg a weddi ne baatin kenn mënul la ci dara? Loolu arrogance la, te arrogance baaxut. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy gën di mbindéef, njabar nañ ko jàpp ko, te Yàlla waxoon na ko ca njëlbeen ne ko inna kafaynaaka al mustahziina. Yàlla waxoon na ko wallahu yaxsimuka min annaas. Moom njabar nañ ko jàpp ko. Kon kan moo mun a wax ne kenn du ma njabar jàpp ma? Loolu amul fenn. Li am kay mooy nit ki dafa yem itte ci boppam, jóg ci boppam, fegandiku li wala fi wax ne xoddule balaa laqale. Loolu daal laa gëm.
Yaakaar naa loolu am na solo. Jërëjëf Thierno Racine, borom Ashabul Kahfi. Ñu ngi koy santaat bu baax a baax. Mu mel ni itam loolu bëggoon naa sax tur boobu dañ koy dégg di la ko dàkkantale, wax nañ ko. Yaa ko dippee sa bopp? Man dama lay laaj ndax yaa ko dippee sa bopp wala dañ la koo jiiñ?
Déedéet, Asxaabul Kahfi dafa am samay xarit yoo xam ne maak ñoom ñoo gëstandoo woon asraar. Bañ ba nag, xam nga damaa sob ba ma gisee Asxaabul Kahfi, ma def ci sama yitte yépp, di ko gëstu, di ko gëstu, di ko gëstu, ba ñoom ñu tuddee ma Thierno Racine borom Asxaabul Kahfi. Amit benn taalibe bu nekkoon Belgique boo xam ne dafa dem daal, jafe-jafe topp ko lool sax. Waaw, bi Yàlla dogalee ñu boole mag moom, ma defaraloon ko Asxaabul Kahfi, yóndee ko ko. Yàlla ubbi ko daal, dimbali ko daal, ba ci la amee ay kayit ak yooyu. Waaw, benn bés na ñu ciy waxtaan ba mu dem ba nekk sama xarit, ñu ciy waxtaan ba mu wax ko secret bi moo ko bindal ak yooyu. Moom it mu di ma wax ne Cello Asxaabul Kahfi. Waaw, loolu la, foofu la tur bi foofu.
Jërëjëf Thierno Racine, yaakaar naa loolu am na solo. Xam su na xaaf.
Waaw.
Moom bëggoon naa ñu ñëw foofu ndax mu mel ni dama laa bettaat foofu. Borom xam su na xaaf, Kooku moom it dañ la koy dippee ba léegi, mu nekk ñaar yoo xam ne xanaa yooyu boo ko yoree da ngaa ëmb jamono.
Yow de xam naa ne war nga ma wax kan nga waxtaanal balaa ngay ñëw.
Ah, jaaxal man, may ambassadeur askan bi.
Waaw, loolu baax na. Xam nga xam suna xaaf Cheikh Mountaga, Cheikh Mountakha xam suna xaaf mooy xaaf yi ne ci alquran yëpp boo ko boole. Moom secret boobu la ñuy wax xam suna xaaf. Lu ne lay def. Am na ci secret boo xam ne da nga koy bind boole ko sóoratu Yaasin. Dañuy wax ne nit ki bu feebaree, bu fekkee ne du feebar bu ko war a yóbbu yowmal xiyaam, foo mu jóg. Feebar bu war a nit yóbbu yowmal xiyaam nag, programme Yàlla suñu borom la subhaanahu wa taala, kenn mënu ci dara. Moo tax man ànduma kuy wax ne mun naa faj lépp. Mun nga faj ku war a wér. Ku war te wér kenn mënu koo faj. Loolu ndogalu Yàlla suñu borom la. Bu Yàlla tegee nit feebar boo xamante ni Yàlla dafa programmer feebar bi pour xisaab ko la. Su dee dem aljana, feebar boobu mënoo ci dara. Programme Yàlla la, il faut nit ñi di nangu loolu. Waaye bépp feebar boo xamante ni du moo war a yóbbu nit ki yomal xiyaam, dana jóg doxi soxlam. Du ko sonal, du ko làggaloo. Loolu benn may la ci xam suna xaaf. Waaw. Wa rafa'naahu makaanan aliyyan, danañ koy booleeg xam suna xaaf pour ku nekk ci bërëb bëgg fa yëkkatiku, wala ku bëgg kuy wut ay kayit, wala ku nekk ci entreprise bëgg fa yokku, ci loo nekk rek bëgg ci yokku rek, danañ koy boole xam suna xaaf. Bëri na yoon lasaraar mayewut ñuy waxtaanee secret yi. Moo tax du ma ci mën a sori. Mooy la ma la wax, sama sëriñ dafa doon wax ne bu mbóot génnee mu ne ñu ne mbóot, mu ne ah, nekkatul mbóot, rey leen. Mbóot moom bu génnee rek nekkatul mbóot. Waaye daal yu baax yi daal mu ngi fi. Gis nga Cheikh Muntaha, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñëw pour yërëm jaam ñi. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dafa ñëw rek ngir yërëm jaam ñi. Moo tax alquran léppam yërmande la. Alquran léppam yërmande la. Danay faj, danay yëkkati, danay xalak, danay def lu ne ci kaw nga xam ko. Ma farratna fil kitaabi min shay'in. Moo tax ñun nag suñuy yëngatu li ci ëpp alquran la. Même wàllum fajum aada cosaan gi ñuy wax, li ci ëpp alquran la. Moo tax benn bés dégg naa sax ñu ne dañu bëgg jël benn loi yóbbu ko assemblée voté pour ñu saytu nit ñi, ñiy faj fajum cosaan, ñu xool lu ñu mën. Ma ne loolu dana jafe lool, ndax secret kenn du ko wax. Ndax man tey boo ñëwoon ci man nga ne ma looy fajee, du ma la ko wax.
Mais ñoom, mais riirandoo yee tax ñuy wax loolu, Thierno Racine.
Waa, riirandoo yi de am na fépp. Man sama benn mag moo bokkal ndey ak baay dafa sibir woon. Ab soi-disant infirmier wala médecin moo ko piqûre, tànk ba yàqu. Te kooku tubaab yee ko jàngal. Te waaw, ab infirmier, ñaata nit ñoo fi dee, docteur a leen rey.
Mais yow nag yaa ngi attaqué nag, yaa ngi attaqué. Non, dafa mel da ngay attaqué nag médecin wala waaw, dafa mel ni yaa ngi leen di attaqué.
Dañuy wax li fi ne. Métier boo dem am nañu ci baax, am nañu ci bon. Léeg-léeg nga gis ku dem hôpital, boppam moo doon métti, ñu dem ñu dóor ko perfusion, mu jaar fa am crise diabète, dee, dugg coma ba dee, ñu dem suuli. Looloo gën a métti.
Kon yow daal, kon yow àndoo ci mbir mi, noo gisee mbir mi kon?
Non, ànduma ci mbir mi. Mbir mi war nañ koo waxtaanee. Nit ñi ñoo war a yeewu. Ndax ku nekk, gis nga waxi wolof yi dañuy wax ne, wala tukulóor yi dañuy wax ne xaala so ñawi yoo nan be cellu. Bu wax feebaree, ñi koy déglu nañu wér. Gis nga foo dégg fekk kuy wax dëgg, xam ne kii li muy wax dëgg la. Soo demee ci ku lay nax, war nga xam ne kii ku lay nax la. Waaye nag Sénégal tamit dafa am benn problème bu fi am, mooy foog nit ñi nangu ko. Nit ñi ku leen nax lañ gën a bëgg te ci ki leen di wax dëgg. Yaa ngi dégg? Suñ toogoon fi naa la nettali ay anecdote yu bëri bëri yoo xamante man dund naa ko ak ay client yoo xam ne da ngay ñëw, wallahi al azim, client ñëw na ci man tànkam néew yi, ñu indi ko, jagar-jagare ko indi ko, ne ma kii dañ koo liggéey nangam nangam. Ma xool, ma ne lii du liggéey. Ñu ne non, lii liggéey la. Man leen lii du liggéey, lii ndoxu siti la. Demal marché nga jënd xobu fuddën nga baxal ko di ko naan, dana dëñ. Soxlu ma sa dërëm. Billaahi wallaahi taalaay. Mais ba mu génnee dafa ne xaw ma dara, moom dañ koo liggéey, gëm na ne dañ koo liggéey. Ba ma ko laajee kan moo la liggéey, dafa ne faru, xaw ma lan, jabaru faram moo ko liggéey. Xam nga bu fekkoon ne damay wut xaalis rek, su ñëwee dama ko naan dañ laa liggéey, ma bindal ko, moom su ma fayee man awma ci pertement. Waaye nit ñi bëgguñ ku leen wax dëgg. Lu ñu bëgg mooy ku leen di jaay. Li ñu bëgg mooy ku leen di fen. Loolu nag client buñ ci nax, yow yaa nax sa bopp. Waaw.
Macha Allah, Thierno Racine, mbokk yi, ñu ko di ko santaat bu baax, fekk si waat ko soon fii ci diwaanu Parcelles Assainies. Mbokk yu mel ni itam la ñu jagleloon ci waxtu daal dinay jot. Xanaa rek dañ koy daal di rek jox mu nuyoon teg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, waaye tamit di leen joxaat dig daje ci beneen jotaay boo xam ne dañ ko seqaat ak moom, tabaarkàlla, di borom xam-xam loolu. Thierno Racine, lay tàggatoo askan wi.
Maa ngi sant Yàlla, di nuyu askan wi yëpp, di nuyu Sénégal, Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla sotti fi xéewal ak jàmm. Terrorisme bii ñuy wax, nga xam ne fan yi umbale na réew mi, Américains yi seen wax ñi nga xam ne tiital na Sénégalais yëpp. Ñoo ngi ñaan Yàlla, Sénégal, Yàlla na ko Yàlla fekk ba benn musiba bu mu fi dugg ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lépp lu yàq, Yàlla bu mu yegsi ci réew mi. Lépp lu bëgg a yàq réew mi rek, Yàlla na ko Yàlla yàq balaa muy yegsi ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barke Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, barke allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf Thierno Racine, ñi di ko santaat bu baax rek, di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala guddal fanam lool. Thierno Racine borom Ashabul Kahfi, ñu ngi koy santaat bu baax ak Samsuna Xaaf, xam Samsu xam Xamsuna Xaaf, ñu di ko santaat bu baax a baax. Mu nekk yoo xam ni yàgg naa ko cee topp ci jotaay boobu. Kon ñu di leen fàtt rek moom la ñu fekk si waatoon fii ci diwaanu Parcelles Assainies. Mbokk yi, di nuyuwaat ci wàllu caméra bi ak éclairage bi seen Baye Sidi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Ci wàllu montage bi ak réalisation bi, Sëriñ Babacar Ndiaye Soda, soxna Mame Diarra Gueye, ñu ngi koy nuyuwaat bu baax a baax. Di leen fàttali numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo rek, mën ngeen ko daal di woo rek ci 77 649 06 60, 77 649 06 60, wala beneen numéro bi 77 037 63 33, 77 037 63 33. Mbokk yi, loolu mooy numéro yi. Ci wàllu présentation bi rek ngeen ci doon ànd ak seen mbokku talib Mouhamadou Lamine Muntaka. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.